Koor, weeru koor,
Jabaay jabaay, fi mu ne koor gi bu ci kilifa yi waxut, man bala ngaa dégg do maanaam dog mooy 4, bala nga koo dégg dog mooy 4 mooy métti, dafa métti.
kër nugum nugum mi.
Man daal li ma la doon wax démb moom laa bëgg ñu confirmer,
Waaw, mooy
mooy Boy Niang numéro 2.
mbër mi.
Waaw.
Waaye Boy Niang foo koy gisee nag?
Waaye yow Boy Niang fii nu toog tembe nii nii, fii nu toog tembe, moom fi lay jaar di yukki yukki, moom fi ne ni daa yenu làmb ci, xàmmewut buñ bojj ak buñ boxam, toujours day dawi ci naaju tàng.
Waaw waaw, day dawi chaque jour. Ah, waaye li nga ma doon wax dafa métti, dafa métti de.
Xam naa nag ah ne loolu.
Li nga ma doon wax ma ci duggee
Waaye yow xoolal, yow lu ma la wax rek confirmer yow.
may confirmer
Yow lu ma indi rek yow gën a accéléré rek yow kese, loolu laa soxla.
di activer rek.
Nga xamante ni dañuy mën a lekk ko xaalisam, dootuñ sonn ci yenn yi.
Waaye ku xam nga woor nag di dugg ci yooyu day métti daal.
Non, xam nga nugum yow.
Waaw
Yow fi ne man yow aar bu nu àndee ma génn la ci.
waaw waaw, kay daanaan nga moom da nga def saay saay waaye.
Loolu xam yow xam nga sama jikko. Waaw, léegi nag waaw noonu la demee nag. Léegi nag damaa bëgg bu jaaree fii dama koy woo, bu dikkee toog ma tàmbalee ñuddi.
Waaw waaw waaw, di ñuy waxtaan.
Waaw, kii mooy nugum, entraîneur la, mooy entraîneur diw.
Entraîneur la, mooy entraîneur diw, moo def lii.
Man xam naa ni ma koy defee te moom xam na ma.
Waaw, dóor ko rek du waaw, da lay gëm. Da nga waaw waaw, da nga ciy sonn, moo tax da lay gëm.
Ya dama làmbam, damay dem ci làmbam, damay
Day ñëw.
moo tax damay kii. E mbër booy ñaa waa
Père,
Ay ah,
père,
waay nuyu ko, nuyu ko, wuy ma kii yëg nii ñu waxtaan.
damaa sonn, damaa sonn, damaa gis lim njëkk a def moo tax.
père, dama nekk ci combat ay ju toll nii de.
Waaw waaw, moom kay
Waaw waaw waaw, man xam ah yëg naa lépp di, yëg
ndànk naa ndànk, da ngay
Ah, kon baax na.
naa lépp di.
bàyyi dag-dagal bi rek, dag-dagal baal dag-dagal bi.
Toogal toogal taw kii may ma tuuti rek, may ma tuuti rek. Xam nga yow dangay sama doom di ku baax, nekk ci koñ bi, macha allah, mën a bëre lool.
Waaw.
Tey làmb joo dem tot,
Lu wér.
xale yi Bawol yépp topp sa ginnaaw naan Boy Niang numéro 2, Boy Niang numéro 2. Nga am jom nag. Waaw, ma gis sa làmb yi jàll, ma gis ñoom doomu Mbàkke mi ngay àndal ak ñoom ba ak ñoom baay nee neeg ñooñu ndeena dalay fa xastal.
Père, li ngay wax dama
Waa ci laa jëm si nii, ci laa damaa ne ci dialogue bi nii rek, waaye maa ngi jub ci direct ci film bi, dégg nga. Maanaam mooy xam ne ndeena dalay yàqal, ndeena dafa am gaaf, bàyyi ndeene dafa am gaaf, xam naa ko, yaa ngi may dégg.
nee na men.
Tey nag làmbu gàllaaj baax na ca. Man gis naa Samba Ndour ni mu la jàppalee, waaye nag daam lu des wala mu entraînement
Waaw, loolu la moo des père kon. Père, maa ngi ci di.
dafa des dóor ya.
Bokk suma.
Man barki démb ko far salaam bi jële bin la ngàddee nga këpp, man bi ma dama la waakaar ab saakum ngooñ lan sànni ci suuf. Ma ne kii kenn ñu ne ma Boy Niang numéro 2, sama xol bi jeex tàkk.
Père nag.
Waaw waaw,
Mën naa bëre. Mën naa lépp. Entraînement dama ko teg ci yoon. Mais père, man xeex mooy sama problème, père.
loolu laa la bëgg a dimbalee, dama laa bëgg a booleeg sa bàyyi nugum mii mu la entraîné.
Déedéet déedéet, jabaay jabaay, bu ma dugal ci sa programme bii, man dafa am nu may doxe.
Si
Man mbiri làmbu dama cee compliqué, ndax mbër mu ñëw sa kër bu reeree rek jébbalu ci yow, te bu demee feneen reer fa bàyyi la. Mbër yi naa entraîné yëpp dama am ak ñoom problème. Fii laa fi entraîné rakki Tapha Tine jooju Njaay Tine, mu dóor fi nit mu am problème, ñu convoqué ma tribunalum Njaareem bii.
Ndiaye Tine men.
Maa ko doon entraîné, mais dama caa génn parce que maa yoroon Malick Niang contre Adama Diouf.
Père, yow yaa entraîné Ndiaye Tine yow. Ma ne ñaa men.
Xam nga ne Boucher leer na leen amul talent bëre, maa ko yoroon bi mu dem ci MMA bi Boucher këcëb, mais maa bàyyi, man maa baare, maa tuub rek léegi daal yooyu moom.
xoolal nugum, non nugum wuy ma. Waaw, dama lay wax, kii sunu doom la, ci koñ bi la dëkk, te bu dul dara yow doomi Bawol nga.
Doomi mbër kay moom, doomi mbër kay maa ko jéggalu fan yii rek, maa
Jobaay.
Xam
bàyyi, damaa baare rek.
Père.
père nugum jàpp ci, waaw dimbali ko,
Père Ndugum, teg maa dimbali ngir Yàlla ak yeneen bi, père. Père, combat bi mooy sama carrière, père. Père, combat bi su ma ko perte rek, perte naa lépp sama carrière.
dimbali ko nag, kii xale la tey bu dul dara nag am na avenir nag.
Te Mbàkke dañ maa yaakaar. Baraba Terrasse, Kër Ngom, Guy Ziar, ñëpp ñu ngi sama ginnaaw.
Waaw waaw waaw, ñu ngi noonu.
Oh
Te père, combat bi sama avenir la. Père, jàppale ma te Yàlla tax.
Ah dëgg dëgg nag, dimbali ko nag.
ah waa man de ku ma xam-xam ni moom saa xol bi moo rafet lool.
Waaw
Daa jéem a dellu ci yëf rek, waaye man sama commune ba sax tegoon naa ko de,
déedéet,
Jàppale ma rek,
dama koy xool rek gis ko.
wuy ma, dimbali ko, xale la, am na avenir
jàppale ma rek.
Waaw
te lu ne mën na ko am ci làmb.
ok.
Tey combat bi bu ko daanee mën na noo yóbbu fu ne.
Te muy dëgg.
Man xam naa kii xolam dafa rafet.
Ah man de gars yi dañ ma daan jox ay 150, léegi moom na wax lu muy maanaam bu may soqi moom carte barkeelu yi nu mu ciy def rek na noppi
Waaw, loolu moom mi Mbàkke la dëkk, doomi Bawal la.
na bari rek.
Xam lan laa bëgg, yow yëkkatil 50 000 journée rek jox ko, dinaa waxtaan ak moom.
Père, loolu amul benn problème.
Waaw, mën ngaa joxe 10,000.
Loolu leen ma laaj.
Waaw waaw,
Père, lu raw 10,000 sax mën naa kaa jox, ndax combat bi loo am importance sama carrière la.
Ah,
dëgg la dëgg la
Loolu pare naa.
dëgg la.
Man naa mën a xeex rek une deux rek.
pare nga pour 10,000 de waaw, loolu kay bu ci de,
Njaay jóob,
Ah tul de nugum.
loolu kay bu ci desee moom booy saal bi ma lay yóbbu, ma la fa yóbbu ba dugal la fa.
yooyu laa soxla, père. Ah,
Damay mel ni gone gu ndaw. Dama lay solal loo xam ne bis ma la takkalee gars yi ba nga dóor. Taw te gën tawraa si do pasaaf. Wàcc def wàcc an si ëlun si. Dóor 12 points ma jaar ci falan yi génn jaar. Waa Rock Énergie ci man la ñuy jëm si.
Père.
Booy du mat moromam gone de. Léegi nag dinaa ci jàpp ngir jabaay mii ak liñ bokk bawal. Waaye man programme mu mbër dama cee génnoon ndax fu ngeen reeree jébbalu fa te bis bu ngeen daane damay dégg ngeen naan maa ngi sant sama waajuru góor, sant sama waajuru jigéen, damaa bëgg a teral sama yaay. Lu tax yéen du ngeen wax damaa bëgg a yóbbu sama coach, sama entraîneur ak ki may wutale mystique?
Mais père nag waajur nag, père nag waajur mooy lépp nag.
Ah waaye de pourtant man ba saal bee sa waajur du ñëw de.
Mais père damay dégg, mais su ñu yóbbee waajur ba pare nag. Su neexee suñu borom yàlla ñu yóbbu ndax loolu.
Waaw, boo yóbbu waajur ba noppi amaatoo combat nag coach fu mu jëm.
Non père, dégg la.
Dee leen gëstu seen coach yi booy ñaa deel gëstu coach yi moo jógal ay ja ba tum incha allah.
Amul problème père, amul problème père, amul problème. Jaajëf père, incha allah jaajëf.
Yaa ngi sarse, damaa xam sarse bon.
Ay
Laay laay li dama koo xam. Nii la ñuy def de, fu ñu reeree mën nañ faa jébbalu bu ngeen am foofu sëriñ. Gis nga fi mu ne bu daanee su ma ko woowee da lu xew da ngaa faxaj.
waay ba duul yow. Waaw man sama baaraam bi ay bàyyi ma.
Baax na 10,000 mère Khady Ndiaye 350 moo moccal la.
Waay mais munoo maa bàyyi ak mère Khady Ndiaye.
Ah
Yow man nga de ab keñe ko dee sax nga ne mère Khady Ndiaye.
dama ko wóolu, damaa gis faxaj yu mu faj de.
Damaa bëgg nga dimbali ma.
Ah sa loxo boo ko yóbbu ci mère Khady Ndiaye nag foo ko yóbbu nag?
Wuy ma, dimbali ma ci Sëñ Abdou Lahad Mbacké Kéemaan, borom Kéemaan bu ko defee moom waaw.
Yé ki borom kéemaan. Wuu kooku de bu ko téyee ba ne ko nii moom. Alaali Muhammad wa alaali Muhammad nikkutum nankutum kataw tiis tuus. Kooku sax de am na yow kon xam nga kéemaan.
Kéemaan ku baax ku ñàkk ki ñaan
Kaam est-ce que xam nga ni même bii di yokk ab gàjjan sax da ko mën.
moom Kéemaan.
Daa kolo rek waaye ñu wuhu ku nekk kolo kay waaye si ñëpp lat kéemaan maa ko xam. Am naa sama waajoo xam ne Cerno dañ koo jox soxna mu tëdd waaw.
Ndeysaan mënul waaw.
Xam nga rek mel ni aw sagar yëf ya doy waar lool.
Ndeysaan mu ñu yóbbu ko ca.
Waaye bi ñu demee ba mu téye ko nee na ko soxlawu ma koo gis man muur ko rek te du moyu ma da koo tiim rek. Si ñëpp lat kéemaan da koo tiim rek di yokk gàjjan bi.
Kon Kéemaan mi doy na waar de. Ah tubaarkàlla.
Waaye fi mu ne de saa waa ji moom mu jot tuddee doom parce que si yëpp laat kay doom koomu doom ak ku góor gu mënta naka jegay moom.
Ndugum is xam benn affaire is xam nga weeru koor yépp ñun yàlla zéro la nu bindal.
Waaw ah
Loolu moom bàyyi ko xel.
déedéet lu tax
Ah waaw xam naa li ma la wax.
Dal leen ak jàmm ci cabine médicale Serigne Abdoul Ahad Mbacke Kéemaan, borom produit yu efficace te baax yaa ngi nii. Ma ni la jigéen ñi bëgg a yokk seen fees am nañ fa vite fait. Vite fait bi ma ni la lu baax la te efficace, amul benn effet secondaire. Ma ni la beneen poudre bi nag nga xam ne huile la, produit huile boobule kaay leen ngeen jël si ko mu yokkal leen seen awra yéen jigéen ñi. Ana góor gu ci bëgg a yëg boppam am nañu liquide puissance bi nga xam ne dafay éliminer impuissance, dindi ko ba mu set ci yow. Poudre bi nag moo ma dàqalat yi. Ma ni la frotté baa ngi nii nga xam ne dafay yokk awra góor ci ni nga ko gën a bëggee. Suñuy produit nag amul benn effet secondaire, te itamit nag lu ñu gëstu la jaare ko ci ay laboratoire ba ñu certifié ko ñu soog koo mën a jëfandikoo. Mani la woo leen ñu gaaw yéen ñi soxla ci le produit ci 77 086 27 29 wala nga def 76 635 54 30 wala sax nga fekk ñu Nord Foire ci wetu Brioche Dorée bu Nord Foire yi, sore wuñ foofu. Lépp lu waay bëgg bu accès ba ci Serigne Abdoul Ahad Mbacke Kéemaan daa ko fa fekk.
Moom lu ne lay def, moom lu ne lay daj, lu ne lay wax. Bu koor gi tàngee kenn du am jàmm. Day nugum nugum mi, di nugum nugum mi, di nugum nugum mi,
am naa sëriñ nag waaye yàlla na yàlla waaye ba ma xoolee xam ne tey jii sama xel dem na ci làmb démb de.
kër nugum nugum mi.
Dégg nga wet daal bu jëm kay da nga naan soo ma xoolee sama xel demati na ca teraanga nekk woon.
Xam nga tey jii
Takkal bi da ngay takk balaa ñëw bu ñëwee fekk la nga def nii xam nga daal di dóor dóoraat def nii xam nga ana càmmoñ ndeyjoor waaw
ah non bii mooy jàmm man boog
cum la ilaaha illallah.
may wuy freiné la quoi, freiné loxo bi.
Ma ne waaw yow daal yow daal waaw c'est bon, voilà c'est bon waaw ok bu ma ñëw fii
Ok c'est bon. Ma ngoog ñi gaawal waaw moom la même bu dul moom moom la na dugg rek.
ah waaye takkal noo ko takkee baax ñoom xamuñ ci dara. Lii sax day këttu saal de moom saal mel saal kaay kon doog moom léegi day ñëw fii voilà ah aja
Ah saa boo ko moom mbër kaay woo ko ma ñëw.
ana mbër ah
Ah père tey kontaan naa de.
owe owe buur yàlla ñu ngi lay ñaan booy ñaa jël ndam le.
Échantillon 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 merci. Gis nga man lii jabaay moo ma ci dugal sax bàyyi woon naa di yóbbu ay mbër di leen entraîner parce que Boxe dama ci entraîné ay nit ñu war ma.
Dëgg la.
Mais nag comme que suñu doomu dëkk nga, doomu Bawol nga. Franchement gis nga salle bi yaa tax ma jël ko. Fii mooy Mbacke Fitness. Mbacke Fitness saa bu amatee combat dee ko fi waajee. Fii laa waajale Malick Niang mu dul Adama Diouf mu daanu.
Te fi mu daanu waaw.
Eumeu Sène contre Modou Lo deuxième round bi muy roi des arènes fii laa ko indi. Bombardier contre Cech maa ko fi indi. Mais nag man ànd ak mbër moo ma jugul, mais nag daana jàppale ngir grâce à Jabaay.
Dëgg la, dëgg la.
En tout cas salle baa ngi nii.
Père.
Mbàkke Fitness.
Père, wax dëgg Yàlla kontaan naa bu baax a baax a baax.
Mbacke Fitness.
Man xaw ma woon fii Mbàkke lii am na fi. Yàgg naa entraîné mais musuma dugg salle bu mel nii muy Mbàkke Fitness.
Macha Allah.
Père, sama xol sedd na.
Yow ñoo fa léegi nañ dem fay jabaay.
Loolu ñu xamul.
Waaw.
Fii nii Mbàkke Fitness borom Modou Faye maa jaay ñoo bokk ndey ak baay.
Modou Faye.
Loolu lu ma mën a dem jëm ne moom sama jarbaat.
Modou Faye sa jarbaat la. Kañ dem fay commencé aja. Loolu saa borom suturaal rek.
Yéeme na moom.
Waaw, bon fi ngay njëkkee wax.
Waaw.
Moom lu ne lay def, moom lu ne lay daj, lu ne lay wax. Bu koor gi tàngee kenn du am jàmm. Day nugum nugum mi di nugum nugum mi di nugum nugum mi kër nugum nugum mi.